Suñu mbokk internet, Fatima bu Infos Rewmi moo ñëw ànd ak yéen fii ci marché wu Gueule Tapée bi, fas yéene wax ak askan wi nag ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu jàkkoonteel ci mbirum jënd ak jaay. Ku xam ku nekk xam na ne nag jënd métti na, waaye tamit jaay métti na. Ibrahima Khalilou laa àndal loon ñu fas yéene dugg fii ci biir marché bi wax ak askan wi.
Waaw, sama xalaat moom mooy dëkk bi métti na quoi, billaay walaay. Xam nga instant yii ndaw yi gayaan, xam nga ñu ngi dugg ci gaal yi bàyyi, xam nga fi la ñuy dem naar di leen di rey, xam nga rek dëkk bu métti quoi. Moo tax gars yi xam nga ñuy góor, xam nga ñu rey quoi suñ noonu yi quoi, xam nga ñuy góorgóorlu quoi, billaay walaay. Mais instant yii nii boo gisee gars yi di ñafe boo ñëw si marché lu waral loolu bañ ko leb quoi, jël yëfi jàmbur ñu la yeb, xam nga te loolu du yëfi gor quoi. Ñun dóor waar lañ xam. Xoolal booy ay 4 heures la ñuy xëy fii si marché bi, instant yii fii la ñu nekk ba 21 heures 22 heures ñu door a wàcc.
Dañuy ñàkk di liggéey di am di liggéey parce que loolu lañ xam. Buñ liggéey lu ñuy def, ñoo ngi liggéey amuñu dara, kon buñ toogee fuñ jëm? Ñun daal ñoo ngi liggéey daal, ñun daal ñoo ngi fortaatu sax laay wax, di dundee turu Yàlla. Xaw ma nag lii kañ lay jeex.
Marché bi moom yàqu na, ndax man marché bi yàgg naa fi lool, waaye pour ma am fu ma jaayee sax mënu ma koo am. Te man jaboot laa, maa nga dëkk ba Kër Massar, di xëy 500 laay paas, xëy 500 laay paas wàcc. Te su ma dikkee yenn saa yi sax paas dama koy leb sama mbokk yi ma dem ñibbi, te may jaboot wàcc fa sama njaboot nag, ndax dëkk bu metti, sama waa kër kenn jàngatu ci, ñëpp a nga toog ci kër gi, mënumaa fay école, mënumaa def dara. Dëkk bi mën a dëkk bi daal moom xam naa ne marché bi moom yàqu na, waaye dëkk bi moom xam naa metti na, waaye suñ marché ñun yàqu na ñun.
Marché Gueule Tapée yàqu na, ku fi teddul woon dootoo fi teddati bay laa yow ma diini. Su suy jël nañ marché bi aaki moo ko, munuma ci dara. Maa ngi ni lekkatuma naanatuma, chaque jour ñu fase ma, aw ma fu ma jëm. Fan nga jëm? Fan nga jëm ci réew mi? Réew mi naqari na de.
Mais léegi nguur gi li ñu koy lancé mooy nañu jàppale, dañoo sonn. Mais dëkk bi société newtu fi, société entreprise instant yi tëj nañ. Te xam la instant yi gars yi dañoo yàggal commerce bi, te commerce bi yaa ma gën a xam, commerce bu amul doole doo dem. Commerce li nga koy def da ngay am benn ni ñu koy waxatee sax, benn fond boo xam dëgër na nga mën a dem quoi. Mais
Te tamit Macky Sall tamit baax na, Macky benn côté baax na de. Man de bëgg naa Macky Sall ak Marème Faye Sall, joxuñu ma ñaari dërëm nag, dañoo war a jox ñun tamit ñu liggéey. Wala marché bi petit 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 place yi, xaaju place yi, place yi tuutee tuuti, lii du dëgg du yoon. Réew mi daal soxna si loo ci mënta dégg, réew mi tas na.
Wi ñoo ko gisandoo, dégg nañu lu waa marché bi wax, nu ma leen digoon ci biir marché bi wax ak waa askan wi pare génn ñu wax ma seeni soxla. Ku nekk nag xam na ne jënd ak jaay bi métti na, ndax ñoom it sax loolu lañ ma wax, nee nañu jënd beeg jaay bi métti na bu fu métti yam, ndax yeewoo sa kër xëy ñëw ci marché bi dang dangi soo ba ngoon di ut loo yóbbul sa njaboot gi, te sax des fois di nga xëy ba ngoon doo am 100 francs boo yóbbu. Ku nekk xam na ne loolu métti na, ndax loolu la ñu duggoon. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen ñaanal ba beneen yoon. Ibrahima Khalilou laa ànd.